Véritable waxtaan bi, comme ni ma ko waxee léegi, mënuñu bañ a wax ci loolu. Bàyyi, dañu gis yow ak Weuz Diambar ngeen am relation boo xam ne man sax jàppoon naa ne est-ce que doo leen di fanaan sax, boo leen yoruloon ay kër moom dama naan est-ce que doo leen bokk néeg, boo leen doonoon ay célibataire mën naa waat fu kenn nekkul ne man ngeen di bokk néeg di fanaan. Mais tey Mbaye wax na ko ñëpp, Mama Lamine mii lañ doon cité naan est-ce que situation bi mu nekk du daw, mais mu gore loolu dellu si waat. Mais tey Weuz ak Caatu Yaraax jaaxal ñu nekk ay xale yu am avenir ci lamb, am ay combat des millions, taxaw ci buntu lamb, taxaw ci buntu million, nga yóbbu leen ak confiance bi nga amoon ci ñoom. Nga xam ne tubaab yi bés bi ñu jëkkee ñëw, man keroog reportage bi ma def man ak Mansour Diop ci taatu tefesu Yaraax, ñoom nga ñu booleel bi ñu ñëwee seen kër la ñu dem, ñu ànd jóge fa dem ca taatu géej ga entraîné waxtaan ak ñoom, ma gis complicité bi amoon sa diggante ak ñoom. Mais tey lii ñu def nii, yow d'abord nan nga ko gisee ak lan nga xalaat ne moo tax ñoom ñu def ko?
Waaw Raay, maa ngi lay nuyuwaat bu baax di la wax ni li nga wax ci Weuz Jàmbaar, Weuz suma xarit la, ma assumé ko toog fépp di ko wax. Vraiment man mbégteel laa am ci li xew yëpp ak déception, wax dëgg Yàlla. Ma ne ko nag na jël exemple ci ñett ñii ma koy wax rek, na xool ci Balla Diouf mi demoon na fa bu yàgg, Tafa Gueye moo ko fa yóbboon ak Tafa Gueye 2 ak Djily Mbaye. Gis nga ne ñoom ñëpp ñu ngi tey. Na xool ci Zarko barki démb fa la jógee, gis nga ñaata combat la fi bëree. Na xool tey ci Pape Mbaye mi xam ne écrit Mor Fanam la nekk. Tey mu ngi foofu toog, tey ñëw fi bëri delluwaat. Na xool tey ci les 2 mu ngi foofu tey ak ku ci mel ni Abdou Diouf mu nekk écrit Waalo. Mën naa lim tant d'autres. Am na mbër yi sax ñu ngi nekk France, dañ ma woo tey na ma mais ñii est-ce que ay nit lañu? Ousmane Toucouleur, ñii est-ce que ay nit lañu? Lan moo tax ñiy dem France, Espagne naan dañuy dem France di toog foofu? Li ñu mën a am ci làmb ji mënuñu ko am fenn. Ñun suñu mënoon ñëwaatoon bëriwaat dañuy ñëwaat. Kon nag dama jàpp ni njuumte la rek ak erreur ak influence. Mais vraiment maa ngi waxtaan ak ñoom ci njekk.
Ah, yaa ngi déggante ak ñoom?
Maa ngi déggante ak ñoom.
Ah, yaa ngi wax ak ñoom téléphone?
Waaw, Weuz woo na ma tey, man maa ko woo, jotuma ko, mu rappelé ma, fekk ma jàpp, après ma rappelé waat ko. Vraiment muy waxtaan di jéggalu bu baax a baax ne def na loo xam ne moom xamul sax lan moo ko def loo. Mais incha allah mu ngi ci dynamique gu préparé wu pour ñibbisiwaat.
Ah, dina ñëwaat.
Xam naa bu ñëwul ci weekend bii moom, plus tard lundi dina ñëw Sénégal. Ci lim ma wax Mook caat yëpp incha allah.
Mook caat ak caat. Dina ñëw.
Dinañ ñëw ci kàttan Yàlla. Ah, loolu la lañ ma wax.
Duñ ñëw de, moom ñaaw na ba pare kay, moom na ñaaw rek.
Déet waaye bu ñaawee Déet, bu ñaawee dañ koy rafetal.
Non, dara ñaaw, non.
Lii yëpp waxoon naa ko, nee naa bàyyi moo dëgër, gis nga bàyyi moo dëgër bopp. Bàyyi ci boppam lu mu xas ba yéene nit.
Waaye lu ñaaw dinañ ko rafetal te dara ñaawagul sax.
Bàyyi ci boppam Wuy ma Père, xam naa bàyyi xol bee yaatu.
Ay frère am la.
Bàyyi ci boppam gis nga lii da koy yàqal.
Non, ñii ay frère lañu.
Gis nga mi ngi amaat beneen événement, gis nga ñii suñu ñibbisi lii da koy yàqal. Di ala bi très fois na jël passeport yëpp denc ko ful la jaay Dakar. Te et puis nee nañ bàyyi nag nga seetal sa bopp, nee nañ da ngaa complot ak mbër yi pour ñu dem contact ak gis naa sene bi de. Hee bàyyi bàyyi woo wuyu.
Xam nga tey seen benn xarit bi ñuy wax làmbu démb ak ku ñuy wax Ahmed ñoo fi ñëw tey jóge ba Yaraax.
Lii bàyyi.
Lambu démb benn.
Waaw.
Ak Ahmed MK.
Ak Ahmed MK ak beneen Ahmed tamit buy jaay yére. Ñooñu ay nit Weuz Jàmbaar lañu. Moo tax nit ki li ñuy wax chaque jour rek, foo mën a dem dem bàyyi fi ku baax, bàyyi fi ku mën a defar. Ñoom ñoo déplacé ñoo ne dañuy ñëw jéggalu si parce que papaam moo ñu woo ak yaayam ne dem leen ci Baye Ndiaye parce que relation yi ñu am ak Weuz warta yàqu ci détails yu mel nii. Te Weuz moom moo tooñ, moo def erreur. Dem leen ngeen waxtaan ak moom ci njekk. Biñ ñëwee tam waxtaan ak man, ma ne leen làmb man aw ma benn problème. Vraiment lu ma mer mer tamit nit laa, dafa am loo xam ni ñett nit moo ne ci mbir. Ci nit mooy bi nga moomal sa bopp ak bi say xarit moom ak bi say mbokk moom. Am na loo xam ne suñ ma ñaanee mënuma du ma bàyyi. Te tamit lii du problème boo xam ne lu ñu warta mën a bàyyi la. Man lépp lu ma jàppoon, nit loo jàpp-jàpp su ay nitam ñëwee ay mbokkam da ngay teg lépp ci suuf. Ma waxtaan ak man, man leen amuñu benn problème, bàyyi naa lépp mu sedd te dinaa ko woo pour delloosi ko. Bi ma ko woowee mu ne ma dama am sax kersa ak gàcce, mais vraiment maa ngi tuub di jégalu parce que lii kenn xamul.
Est-ce que bu ñëwee confiance dina amati?
Waaw, xam nga loolu du problème, comme moom jeune la. Te vraiment nañ ko tegaat ci raay, jàppale ko mu nekk ci yoon. Amuñu ci benn problème. Yàlla xam na ne bu ñëwaatoon tey tey te bokk ci délégation moo tamit mooy mën na demaat. Su bëggee entraîné ñi ñu utal ko nu mu séjour mu dem entraîné ji, comme ni ko Mama Lamine defee, comme ni ko Liss Ndiago defee, mu dem entraîné ji. Loolu rek moo fi nekk. Mais soo ko bàyyee foofu sànni ko, wóor na ma wóor Yàlla li mu fa bëgg mënu ko am foofu. Mën na fa def 2 ans 3 ans tey perte foofu espoir ñëwaat. Parce que tey lamb séeréer moo gën a metti muy lamb simple. Te ciy bëri di ci jël ay trophée. Waxuma la lamb dóor te am nga gabari.
Ñoom fu ñu jóge Espagne lañ leen réere, am Paris lañ leen réere.
Espagne.
Dégg naa ñu ngi Paris de, unisexe kay.
Moo ñii ñoo bokkoon kër léegi.
Biir Espagne.
Biir Espagne, waaw.
Mais après dañ fa jógee dem Paris.
Après dañ fa jógee dem Paris.
Fu ngeen demoon ñoom, fu ngeen demoon ci Balla Gaye INSEPS?
Ñoom kay dem dañ faa jaar rek, waaye taxu ñoo doon jug, feneen lañ doon dem.
Balla Gaye lañ dem de.
Est-ce que yow bi ñuy dem yow dute woo, mosoo dute ci ñoom ah?
Yàlla xam na ko, aw ma benn doute ci ñoom. Xam nga mbay mu ngi wax teel passeport yi keroog samay retaan, mais damaa jàpp ni soo ànd ak say frère, ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit, amul lenn loo leen war a mën a koñe di téye seen i passeport, téye seen i document. Parce que dañoo jàpp ne ay góor laa àndal, ay nit ñu baax laa àndal. Fu ñu tëdd fa laay tëdd, fu ñu fanaan fa laay fanaan. Dew ma hôtel bàyyi leen, tëdduñu fu ñu tëddul, lekk lekk sax ñoo koy bokk. Kon du ma ñëw ba foofu di leen kidnappé naa ne jox leen ma sama passeport ma téye. Man du ma doxee noonu. Dama ànd ak ñoom ci njekk ak teraanga. Bi ñu demee, liis a ngi nii toog, am na ay nit ñu ñëw ci ñoom ne ko liis dañ la bëggoon jël pour nga def nekk fi di bëre. Mooy leen non, man dem leen nga waxtaan ñi ma fi indi. Ni mu toogee ni toog noonu la toog def, du ma def dara. Damay delluwaat Sénégal te maa ngi Mama Lamine ñooy ànd. Carrément la wax.
Ndeysaan.
Jël ay responsabilités am.
Parce que doguma la sax, waaye maanaam bàyyi, maanaam dañ koy santaat bu baax, di ko gërëm quoi. Parce que jàmbaar la. Mooy li ma la wax rek, comme ni ma la wax sànq, moom faluñu ko poste bi ministre wala député wala dara. Teewul mu ngi jàppale jeunesse bi bu baax a baax a baax. Te amaan tam mënoon nañu fa bàyyi yóbbu suñuy morom. Waaw, wàññi lu ko dara. Waaye tey moom maanaam gore boobu mu gore ba bëgg ñoo jàppale ba yóbbuñu ba foofu. Voilà, tant que ñu ànd ak moom foofu, tant que yooyu la ñuy retourné ba àndaat ak moom fii. Voilà, parce que duñ gën a doon góor quoi. Voilà, di ko jaajëfal tamit, di ko ñaanal jàmm ju bëri quoi.
Jërëjëf.
Ñibbisi leen, ñibbisi leen. Ñibbisi leen.
Ndiouga, Ban appel ngay lancé ñaari xale yi, Weuz Jàmbar ak Caatu Yaraax, ñu nommé leen, cité leen directement, ban appel nga leen di lancé ñoom ñaar?
Non, appel bi ma leen di lancé dafa yomb, c'est très facile.
Waxal ak ñoom, caméra bi jàkkaarloog ñoom, ñu ngi lay dégg.
Dama yaakaar ne ñoom war nañoo roy ci Sarko. Def na fa 5 ans. Kër mu wàcc aéroport, 700 francs mu ne ci poosam. Léegi da ngay def chiffre d'affaires ci moom ay millions. Te mu ne gën a nekk der fuuf. Bu defee Espagne 5 ans, bi mu ñibbi si 700 francs ko topp, moom la wàcc aéroport. Bi mu wàccee léegi, booy xool ci chiffre d'affaires am ay millions ngay wax. Kon ñoom Sarko war na leen mën a doy conseil, war na leen mën a yedd, nañ retourné ñëw. Li ñu mën a am Sénégal mënuñu ko am fenn. Nekk sa biir bokk di liggéey dafa gën fuuf ne ci bitti, te la ngay dàq doo ko am, coono rek nga ci fekk. Ba pare gor day nekk gor. Gor boo digaaleeg moom, waaye deful yëfi gor. Ñoom tukki weesul ci ñoom, bu heure bu ñu bëggee tukki tukki. Lii defar la ci ñoom, heure bu ñu bëggee tukki mën nañoo tukki. Kon lii defar la ci ñoom, ne retourné ñibbisi. Loolu laa leen di sant.
Balla, lan ngay wax ñaari xale yi nga xam ne ñoom aussi ñu ngi ci buntu làmb te dara weesagul, surtout nag ñu signé ay combat ak seen ay moromi nawle, nekk ay jeune talent nga xam ne tukki weesul ci ñoom, te vraiment ñëpp jàpp na ñu ngi ci buntu boo xamante ne nii bu ñu góorgóorloo tuuti rek mën nañu faj soxla. Lan nga leen di wax directement ñuy dégg?
Waaw, jërëjëf Alaaji Raay. Li ma leen di wax rek mooy actuellement fi àdduna toll, lépp a ngi Afrique. Tubaab bi sax ñi ngi bàyyi seen lépp, di jaay seen i dono, di jaay seen i kër papa, di ñëw di investir Afrique. Avenir bi fii la, Afrique. Tey tukki neex na trop, du dëgg. Tey benn exemple rek laa leen di jox. Bi ko Raay waxee, ñun bañ demee Espagne, dem nañu def lu comme li gars yi def, mu neexoon trop. Boobu Yàlla def na ni comme ni ñu leen approché nañ ñu dem wax, mais ñun xam nañ ni ñun lu ñu bëggoon fii la am Sénégal. Tey ña demoon ne ñu àndaloon ñu dem, tey retourné nañu ñëwaat Sénégal. Tafa Gueye numéro 2 anamu dem na Espagne, dem na Paris, dem na fu nekk, retourné waat na Sénégal ba ñëwaat di bëre. Djily Mbaye anamu def na fa ay at, dem ba xam ni rëccu la nga xam ni tam moo taxoon mu dem.
Te bi muy dem mu ngi woon ci buntu boo xamante Dynamique bu neex.
Ci buntu bu baax. Ba mu ñëwee, te boo ñëwee làmb raw la, àdduna raw la, Sénégal mentalité bi raw la, parce que le monde passe vite. Te yow boo amee avenir, am potentiel, ay nit yaakaar la, d'autant plus nga signé ay contrat ba pare yor image yu mbër. Gis nga benn mbër bu nekk mooy image yu moroomam. Tey lii nii mun na yàqal ñeneen, parce que ñoom ay champion lañu, ay mbër lañu. Tey tukki jombu leen. Tey bu ñu ñëwoon demandé waat visa pour dem def entraînement, long séjour lañ leen di may. Te du doon woon sax lu jafe. Dañoo am lu gën a jafe, njëkk génn ñëwaat ba gars yi am sa cachet nga ñëwaat. Tey pour nga demaat du dara. Mais tey li ma ci gën a metti mooy dañoo ko def ba pare mel ni après dañuy kokkali Sénégalais yi. Dem ba fële di woote ci ay émission, di wax wax yoo xam ne vraiment man en tant que mbër, en tant que ku takk ngemb, en tant que le défenseur des lutteurs, man dama ci am kersa. Te maa ngi leen di ñaan solennellement ñu xam ne ñoom image yi ñu yor Ñoom moomuñu ko. Image yu ñu mel dañ ko partagé ak sénégalais yi, dañ ko partagé ak amateurs yi, dañ ko partagé ak monde làmb. Nañu gën a taaral image yu mbër.
Mais Balla, premier voyage Liss, xaw ma ban combat la bëri, mais wóoruma ba moom amul cachet 1 million.
Man waaw.
Premier combat bi muy dem bi koy waa jàmbaar di yóbbu. Tey ñoom ambulance ci ñi dawoon la bokk, tey ana ambulance.
Waay, mais dëgg la,
Tey Liss bu la waxee cachet fi muy bëree da nga naan si ngëm boppam moo ko, te boobu la gën a nekk singili nit. Te bu ko neexoon day toog ne xaaral ma jaar fa dem.
wallaahi, wallaahi.
Affaire bi fii la nekk, nañ ñëw revenir
Wallaay.
Man sax li tax li ma ci gën metti man personnellement, man Raay, mooy ñoom dañu porté woon les couleurs de Yaraax.
seen écurie Yaraax.
Xale yi, jeunesse bi am ci ñoom yaakaar. Parce que koo ci xool ci ñoom ñaar xam nga ne kii mbër la te mën na doon mbër. Te ku ci góorgóorlu bu Yàlla defee jàmm rek, fépp fu sa nawle mbër di àgg wala lu mu war a am ci làmb, yow mën nga ko ci am. Xale yi Yaraax yi nag, boo ñëwee ñoom fi ñuy entraîner, xale Yaraax yi dañ leen toppoon bàyyi ci ñoom xel.
Wallaahi.
Te Yaraax gëj na am mbër ca Mbiita Njaay. Te Mbiita Njaay c'est l'un des meilleurs lutteurs sénégalais de l'histoire.
At saa yaraax, booy yaraax. Oui, oui,
Waay.
Tellement que techniquement c'est le, mën nañu wax ne sax c'est le lutteur le plus technique
oui.
Waay.
du Sénégal.
Waaw.
Mais masul am ñoom li ñu am. Saa Yaraax ku ko man arbitré naa ko Yékini ñaata yoon.
Kenn kenn kenn
Ay Buuba Munde 40 daje naag daanaan yëpp ñëw arène Sénégal, ñoom Lac de Guiers ak ñëpp mu dajeeg ñoom.
kenn. Waaw. Waaw.
Mais ñoom li ñu am nii moom amu ko woon.
Déedéet.
Li ma gën a metti ci loolu mooy xale yi niñ leen bàyyee woon xel. Di xuloo ndax ñoom, di xeex ndax ñoom, di jël seen temps di leen ko jox ñoom. Ñu xëy def lii, day mel ni dañu trahir xale yi.
Man de ray, man de xam nga lu ma jàpp.
Ah Abu.
Man de ray, dama wax sama aqulay taala, ma forte conviction est que gars yi demuñu pour toog. Xam nga tax? Billaahi, li ñu mën a am ci làmb xaaj xaaj xaajal bi mënuñu ko am. Gis nga man,
Mais Abu, demuñu pour toog, mais la manière qui sont faits, la manière bii ñu ko defee, même bu ñu ñëwee dootul safe, parce que le coup, le mal est déjà fait.
oui. Oui. Je sais, mooy le fan de parler, mooy dama jàpp ne man bi ma demee Bercy couvrir combat Baboy Bombardier le 8 juin 2013, wallahi dama fa dajeeg ay Sénégalais, ñu ne ma: Abou Ndour, billahi wallahi tallahi, bu nu mënoon am ñëw Sénégal am fa salaire u 150, 200 000, 250, 200 000, dañuy ñibbisi. Ñu ne ñun xaalis lu ñu lekk sax la ñu amul. Man dem def naa bu ñu xamoon réalité tukki léegi nga mën a am cachet, xaw ma seen cachet ba, mais Baye Imam Baye xam na ko, mais mel ni 10 millions, 15, 20 millions nga mën ko am ci benn combat ak yeneen combat, nga war a dem recommencer à zéro, le temps ngay am say repère, le temps ngay trouver liggéey. Man gëwuma ne dañoo di dem pour toog de.
Këyit la am, këyit lañ dul am këyit duñu am këyit.
Man de loolu laa gëm. Ba pare Imam Baye, loolu
Billaay duñu am këyit. Xamuñu sax, xam nga bàyyi ba gis nga non.
dafa mën a am ay conséquences yu négatives ci def rek tuuti. Dafa mën a am ay conséquences négatives ci yow sa avenir ak ñoom.
Bien sûr,
Parce que ëllëg xam nga bi ñu fi bañalee ñoom Tapha Tine ay visa, c'était pas la personne de Tapha Tine. Tapha Tine tey su bëggoon visa à la Grèce dañ ko koy jox.
bien sûr, bien sûr.
Mais dafa am lu amoon ci biir ñu soupçonné.